Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV, programme yi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di leen ko dégtal. Tey dañu am mbégte dina la sekk ak waxtaan bu yaatu ak ki nga xamante ni moom moo suñu gën a tey di Mame Gor Diazaka. Moom nag xam ngeen ko, artiste la ba noppi tamit jiite mouvement bi di Déclic, di conseil tamit municipal foofee ca ville bu Rufisque. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi, waxtaan ak moom également ci fu mu fas yéene samp ci li nga xamante ni ñeel na élection locale yi ñu dëgmal en 2027. Actualité bi ci nu mu gën a yaatoo également jëm ci wàllu yoon ak ci wàllu politique, lépp te dina bokk ci luñ nar a waxtaanee ak moom ci bi lépp jotaay. Amati naa mbégte jënawaat ak yow, Mame Gor. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, madame Diop Penda, maa ngi lay ziar. Di la féliciter nag, parce que depuis que nga def sa mariage bi ba léegi, Yàlla mu ngi door def occasion ma ñëw. Ñu jàkkaarloo nag. Xam nga yow duma la bàyyi, yow yaay sama lépp. Donc yow sama jigéen nga, sama rakk nga, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Donc yow duñ la bàyyi et puis yaa ngi def sa liggéey correctement.
Merci.
Donc ñoo ngi lay bëggee bu baax. Et puis tamit di ziare bu baax ki nga xam ne mooy borom kër gi, di suma frère Pape Ngagne. Di ko masawu nag ci li nga xam ne moo ko arrivé woon semaine passée. Et puis di nuyu madame Ndiaye.
Vendredi
di nuyu ñu nekk ci kër gi yëpp. Sama jarbaat bi. Ah oui, gis naa ni woon nañ ko, waaye xam nga dëgg moom du rombi nopp, te fen mën na juddu léegi dem, mais dëgg day def tepp tepp, step by step, ba yegg si fi mu yegg si. Donc tey diabolisation bi bëri woon na, wax ji bëri woon na, tout coow li bëri woon na. Et voilà, donc bi mu demee ñu déglu ko, moom bi mu génnee lan la wax? Dama jàkkaarloog ay enquêteurs yoo xam ne c'est des professionnels. Waxtaan na ak ñoom. Ñooñu bu ñu toogee waxtaan ak yow, xam ni defoo dara, dañ lay bàyyi nga dem ñibbi. Gars yi nag mën nañ instrumentaliser, xam nga, diaboliser, wax lu nekk, xam nga, yàq sa der tout. Mais dëgg-dëgg neex Yàlla, ñëpp xam nañ ni Pape Ngagne Ndiaye, man témoignage bi may def ci moom mooy yàgg naa seetaan ay émission, mais mosuma ko gis mu def parti pris.
Très professionnel.
Bu nekkee ci plateau di def émission am, nga ñëw nga nekk opposition wala nga nekk kii wala nga contre diw wala diw, moom il s'en fout. Dina la poser question, soo bëggee déborder day wax ak yow. Yéen des fois sax nit ñi dañuy jàpp ni moom dafa faral ñu yor pouvoir bi. Bu demee nag ba émission am jeex, dina xamal Sénégalais yëpp ni li émission la woon, il fallait que ñu def ko dans les règles de l'art. Mais xam nga, voilà, ñu bëri xam nga jàpp, yàgg na jàppale waa PASTEF. Yàgg na jàppale ñi yor tey ji nguur gi. Man jàpp naa ni warul woon bokk ci ñi nga xam ni moom la ñuy fayee lu mel nii.
Ah, moom sax wax na ko ci entretien bi nga xamante def na ko ak taskatu xabaar bi di Mamadou Ndiaye bu TFM. Nee na moom jàppul woon ni ci nguuru Pastef, rawatina fu Sonko bokk, dina jàppul woon ni liberté d'expression dina jafe nii ci réew ba yenn taskatu xabaar yi dund yenn yi, comme pour dire que ni moom si boppam situation bu ni mel mbetteel la ci am.
Bon, xam nga tey boo xoolee ñi nga xam ni ñoom ñooy waa PASTEF, dañu opposé pendant 10 ans di wax ni Sénégal, xam nga, amul justice, diaboliser ñëpp, diaboliser les forces de défense, ñi politique ñi fi nekkoon, ñu ne ay sàcc lañ, dañuy yàq réew mi, lu ne ñu wax ko fi, ba pare di inciter nit ñi ci violence. Parce que boo taxawee nga ni booy yi entraîné ngeen ba ceene, ku leen jox armée ngeen xeex ay Macky Sall, dañuy dem fekk ko ci palais bi, déloger ko, daggate ko comme ni ñuy def Samuel Doe. Loolu incitation à la violence la. Te tey jii su fekkee ni ay waykat ñooy am fans club ak ay mbëru làmb, ñaata mbëru làmb nga gis ñu daanu ay nit dee ci, ñoo xam ne seen fans lañ? Istamaan nag politicien boo xam ne dafa nekk en exergue, ñu koy wane chaque jour ci plateau yi, muy wane ni di wane ni moom c'est le leader de la jeunesse, ba pare di wax ay wax yoo xam ni, xam nga, fii ñëpp seen xel tolloowul. Am na ñoo xam ne ay dof lañ. Boo nee nañ dem déloger Macky Sall rek, ñoom dañuy jàpp diw moo ko wax, ñun dañ ko war a dem defi ji. Ñaata nit ñoo fi dee ci ay waxu politique? Moo tax su ma leen gisee des fois ñuy wax naan làmb ji violence bi ci nekk ak tout, politique bi moo ëpp violence.
Ba sax làmb ji ñu ne dañ
Parce que même ñi nekk ci làmb ji, des fois di nga gis ni ay mbër yoo xam ni non ci ay plateau mun nañ xeex wala genre.
Gis nga tamit coow li
Mais ay politiciens taxaw nañ fi.
Ak gouverneur bi.
Ah.
Man gis nga tamit coow li am nii nii entre Siteu ak gouverneur bi.
Boobu yëguma ko.
Jàpp na ni Siteu ñi Siteu waxee waru ko waxee, ñi supporter yi jëfee tam waruñu ko jëfee ak yu ni mel, ba sax ñu jël décision ni gis nga tamit njiital CNG ñu ngi xam le ni dinañ jël ay Waaw, fédération ngi ñu dakkal li nga xamante ni moom moo di.
Léegi fédération la, je pense. Mooy open press yi.
Open press yi.
Voilà, mais bu ñu dakkalee tamit open press yi, man war nañu mën a dakkal tamit open press politiciens yi.
Parce que am na ay politiciens yoo xam ne yàgg nañ fi nekk, mais dañu war a interdire ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di wax si ay gouvernement boo xam ni tey ji même ñi fi nekk bu ñu amee immunité, ñeneen ñi nga xam ne dañ fi jógee dañ ko amoon. Te ñooñu tamit dañu war a garder seen dignité parce que dañu liggéey réew mi. Tey yoo ñëwee fekk fi dara, fekk fi ay privilèges, nga mën a dox, ay gendarme di la garder. Xam nga, ngay wàcc bitim réew, ñu lay taxaw di la, xam nga, di la gérer. Donc yow tey jii ci doole réew mi ci ngay dund, ci ngay dox. Donc yow waruñu war a may kenn mu ja muy wax kenn ci nit ay comme ñi fi jóge woon naan ay sàcc la ñoo yooyu ni mu valable ci ñoom. Yow tey jii ñi fi nekk ni yor tey jii nguur gi, koo ci wax wax boo xam ni waroo ko wax, ñu ne non, da nga dugg ci immunité, après dañ lay woo. Mais ñoom tamit dañ leen war a interdire ñi nga xam ne ñooy def politique comme ni ñu koy interdire mbëru lamb yi, ñu bàyyi dem toog bàyyi jàmbur kuy jiite ay mouvement wala ngay jiite parti politique wala dara, ñu taxaw di la wax du n'importe quoi. Macky Sall président de la République la woon. Fii lañ taxaw naan Macky Sall sàcc la. Macky Sall dañ ko war a def comme Samuel Doe. Cooki fin. Tey jii kan moo sañ a taxaw fii tey jii di wax naan ay Diomaye Faye dañuy dem xeex ak moom cooki fin? Ku ko def ñu woo la. Te pourtant bi fi Macky Sall nekkee dañ ko doon wax. Donc loolu rek war na mën a arbitrer, nga xam ne tey jii ñoom ci seen nguur li nit ñi doon xaar ci justice. Ah, man de dëgg-dëgg neex yàlla gisaguma ko. Parce que yow mënoo nekk dans l'opposition, ngay attaquer lépp loo xam ne institution la, nga ñëw au pouvoir continuer. Man dama jàpp ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy kuy opposé, mooy ki nekk ci pouvoir. Nit ki war nga mën a wax te doo dépasser, doo saaga nit. Te nit ki mun na xam ne yow àndoog moom, mais au moins tu as du respect parce que yor na njaboot, yor na doom, yor na ay nit yoo xam ne daf leen di jiite. Xam nga la. Mais tey ji soo xoolee ñi fi nekk ak seen njaboot, booy xam nga saaga sëriñ, xas, xam nga lu ne ngay gis. Te loolu dëgg dëgg neex yàlla, depuis que ñoom ñu ñëw dugg ci landerneau politique bi, ci la loolu commencé xew. Te loolu dëgg dëgg neex yàlla dafa nekk loo xam ni Sénégal yëpp dañ ko war a dénoncer.
Alors maam, ci tournée économique bi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy amal jamono jile, a rappelé que ni nag yegsi na tey ci suba foofee ca Tambacounda aux environs de 9 heures ca aéroport ba, ñu tertu ko fa nag tertu bu rëy. Également autorité yi tamit taxaw fa daal di koy tertu. Bi lépp nag tournée dina am du 5 au 9 février. Ñu fas yéene waxtaan nag ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di gën a ñoŋal dëkk yi nga xamante ni foofee la fas yéene dem, Tamba, Kédougou entre autres, mais également gën a taxaw ci li nga xamante ni moo ñeel xëyub ndaw yi.
Bon, bu fekkee ni lim ci jublu mooy liggéeyal sénégalais yi, man dama koy apprécier parce que un président de la République dafa war a dugg ci région yi nekk Sénégal yépp, ci département yépp. Bien vrai que ni nag foofu dina fa am ay représentants, mais moom dafa war di déplacer wu, surtout nag nga am un président jeune. Mais man li ma yéem si ñii mooy depuis que ñu fal leen am na 2 ans, man gisaguma doo daan wala benn porte lampe boo xam ne ñoom ñoo ko peinture ci Sénégal ni lii ñoo ko fi liggéeyagum. Man politique rek laay gis boobu ba léegi, dualité wax fii nii. Parce que tey su fekkee ni président day dem fi nga xam ne moom mooy Tambacounda, ana premier ministre fu mu nekk tey?
Moom tamit ma ngay waajal tournée.
Dafa waroon dem parce que moom mooy le premier soldat du pays.
Mais ñaari tournée yi daje yooyu sax, yow ban
Dafa nekkul yoon. Man dama jàpp ni président de la République Bassirou Diomaye Faye moo war a jël ay responsabilités ci gouvernement am ak son chef de gouvernement. Parce que tey yow mënuloo nekk président, sénégalais yi gis ni Diomaye loo ko mën a wax président bu yaru la, boole na tekk ak lépp, xasul kenn, waxul lu ñaaw. Mais président bi dafa war a jël ay responsabilités. Yow mënoo ñëw nekk di jiite li nga xam ne moom mooy le gouvernement, président bi jóg ni moom day dem defi tournée économique, mais économie dëkk bi, mais le premier ministre moom mooy jiite képp koo xam ne tey jii ministre nga. Normalement moom moo war a dem jiitu ji, teeru le président de la République, ànd ak moom ci mission ba mission jeex. Donc président, man su ma doon moom, man du ma nekk président de la République, yow nga bëgg a nekk suma concurrent di organiser sa tournée bopp.
Parce que comme.
Donc normalement sama tournée.
Yow da nga jàpp ni dafa am dafa am concurrence ci biir.
Man dama xamul li ma bëgg C'est que li ma bëgg a xam mooy est-ce que ñaari tournée yi dañu coïncider wala président day def basam ba mu jeex, keneen ki door a def.
En tout Le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na waxu massifié, waxoon soxla na lu toll ci 1 million de membres actifs.
Su fekkee demewul noonu.
Bi mu teewee Maroc tamit annoncé Dina jëm ci ay tournée.
Loolu communication loolu. Xam nga loolu.
Nemmeeku tour bi maanaam.
Loolu communication.
Dina teew tamit ca Guinguinéo du 7 ak 8 février 2026. Si tamit Si tamit dina fa amal ab ndaje ni kii tamit le 8 février.
Man dama jàpp ni loolu. C'est que man li ma jàpp mooy loolu communication politique la.
Nee nañ lancement agenda politique, thème mobilisation autour du président Ousmane Sonko et du projet.
Xam nga, man loolu dama jàpp ni communication politique kese la. Ok, Sénégal gi, man de, man dama jàpp ni lépp loo xam ne rang rang ci bureau de vote, voté moo koy maye, Pastef deetu ko gagné ci réew mi.
Man gis naa.
Parce que pendant 10 ans jaay nañ Sénégalais yi seen projet, ñu fal leen 2 at, dëkk bi dem au sous-sol. Dëkk bi fan mooy dox Sénégal yàpp? Man tey ji damay poser Sénégalais question, su fekkee ni ñu ngi seetaan émission bi, ci commentaire yi nañu wax bii secteur mooy dox ci biir Sénégal. Ñii bi ñu ñëwee ba léegi.
Tëngéej bi nga jógee doxul.
Fa lu fay dox? Dara doxul.
Ah ouais.
Ça ne marche pas. La mooy dox si dëkk bi? Ça ne marche pas parce que dañ leen fal ñu wa man pour man ñu war a liggéey dëkk bi di politique.
Mais ñoom nee nañu ni ñu fekkee dëkk bi tamit dafa jé dafa.
Lan lañ fekkee dëkk bi? Dëkk bi Dama ni Dama ni États-Unis bu ñu mënoon changer nationalité Macky Sall, def ko président, def ko ko.
Quatrième sous-sol. un état en ruine.
C'est un travailleur. Macky Sall dafa liggéey Sénégal. Macky Sall, li mu liggéey Sénégal, da nga mën a waaxu teg ci sa loxo. Macky Sall moo defar TER, moo defar BRT, tabax ay hôpitaux, defar ay autoroute à péage, defar bourse familiale, di jàppale. Mais Macky Sall dafa liggéey Sénégal. État continuité la. Ku sa wujju di niñ koy wax.
Di sëlëm.
Di sëlëm, say laas day des, doo set. Nañ waxante dëgg. Ñii nañ wax Sénégalais yi leneen. Dañoo jaay Sénégalais yi projet pendant 10 ans, ñu fal leen, xamuñu fu ñu jëm. Réew mi doxul. Man de ci man doxul. Te jàpp naa ni tey Sénégalais yu bëri, xanaa ñu ànd ak ñoom, mais la plupart des Sénégalais, la majorité silencieuse, nga xam ne dañoo noppi, jël la leen neex ak leen naqari téye. Bu ñu demee élection rek ñu xam ni lépp dëgg la. Élection yaa ngi ñëw 2027.
Mais justement, élection yi di ñëw en 2027, ci jamono bi nga xamante ne le premier Ousmane Sonko mi nga amal ay tournée, mun na suñu ko tuddee tournée politique wala yu ni mel, da nga jàpp ne lu ni mel mun na gàllankoor ay plan wu opposition bi? Parce que moom fu mu ne nii moom jiitu na leen ci terrain bi de.
Xam nga, tey jii dañu jóge ci kenn muy président Macky Sall. Man bokkuma APR, j'ai mon mouvement boo xam ne dama doon appuyer le président Macky Sall parce que ma gis ni c'est un travailleur. Mais Macky Sall, soo xoolee recrutement bi mu def ak ni mu rajeunir partem bi, APR koo fa gis, koo jël ci APR rek, il est présidentiable.
Nee na taal.
Dama lay wax tey boo Pape Malick Ndour gis nga Pape Malick Ndour mi ñu doon jéem a tëj.
moom lañ dénk moom lañ dénk coordination
Pape Malick Ndour nii bu nekkee candidat 2029 mën na gagné.
Ah bon?
Ah, Pape Malick Ndour bi mu nekkee ci gouvernement Macky Sall dañ ko banaliser woon, di ko wax lu nekk. Mais bi nguur googu jeexee, mu ñëw, ñu commencé dem ci plateau yi, sonal leen. Sénégal yëpp xam ni léegi Sénégal ñëpp a reconnaître ni Pape Malick Ndour am na xam-xam. Xam nga, man moom du ma toog fii, noo xaar rek, man du ma toog fii si plateau bi di waxal kenn lu ko neex. Pape Malick Ndour, awma sax numéro téléphone am. Mais dama lay wax ni Pape Malick Ndour mii, boo ko joxoon dëkk bi mu doxal ko. Te tey Macky Sall bu ko neexee, man Macky Sall sax bëgguma mu ñëw 2029.
Lu tax?
Xam nga, Sénégalais yu bëri ñu ngi koy laaj. Macky Sall dafa waroon toog Maroc rek désigner benn Pape Malick Ndour wala mu désigner capitaine Dièye bi muy door a recruter noonu. Boo xoolee Abdoulaye Daouda Diallo, Matar Cissé bi fi nekkoon ministre de l'Intérieur. Macky Sall.
Mamadou Kassé. Mamadou Kassé également.
Waaw, dama ni Matar, xool, Macky Sall, képp ku mu joxoñ décider la. Ñii ñëpp am, ñëpp a mën, ñii dañu mën.
Mais ndax Mais maam, ndax joxoñu
dañu liggéey Sénégal. Mais ñii ñoo xam ne yow tubaab bu baax sax mënuñu ko laaj.
Mais ndax joxoñu président Macky Sall wóor na buñ ko jëlee ci ñaari mbir? Benn bi ci jiitu, joxoñoon na Amadou Ba te mu mujjul gagné. Tey jii Ousmane Sonko joxoñ na ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ñi ngi naan Mbiccoo Mbaalo am na seen diggante wala déggootuñu ak yu ni mel.
Xam nga, Amadou Ba, ku ko ëpp xam-xam fii ci réew mi nekk fi. Tey moom moo nekkoon la mooy profil bi nga xam ni moo gën a baax tey jii. Tey jii bu ñu doon tànn tey jii ku mën a jiite Sénégal ci jàmm, ci xam-xam, ci personnalité, ci noppi, ci dignité, tey Amadou Ba amul ku ko gën a taxaw. Am na xam-xam, am na relation yi. Te soo ko xoolee chaque jour nga gis, da ngay gis sax tey jii ñi def politique dañuy taxaw naan Amadou Ba tapette la, ragal la. Amadou Ba fi mu toll nii dafa toll foo xam ne day taxaw di saaganteeg ay booy wala muy sànnante ay xeer. Dafa am personnalité. Keroog bi ñu ko invité ci arrivé Lions yi, dégg nga lu mu wax, wax bu am rek moom: ku may xaar ci ma taxaw di saaga wala may sànni xeer, man Sénégal bu booloo laa bëgg, le Sénégal, un Sénégal réconcilié. Président Macky Sall nag tey jii joxañ na Amadou Ba. Bi mu joxe ne Amadou Ba, lan moo xew? Waa APR yëpp a dumooyu Amadou Ba, ñëpp di ko xeex. Tey jii ñoom ñoo fees kaso yi, ñoom la ñuy convoqué di leen di ay problème, parce que APR ñoo war lenn rek. Man moo ma métti ci APR. Xam nga li ma leen wax léegi, tagg leen, wax si ñoom, wax xamal na ni la kenn ku nekk ci ñoom bu ko président désigné mën na jël réew mi. Mais xam nga APR lan mooy seen problème? Su fekkee ñu ngi seetaan sama émission, Ñi nekk ci yéen, bàyyi leen di guerre seen biir. Fan yëpp maa ngi leen dégg ñuy wax waxu Thérèse Faye. Yow koo xam ne neewul bàyyi naa. Élection locale yi ñu mujjee def, moom rek moo gagné ci yéen.
Ay pat
Mais am na droit noppi, mais su ko neexee mu noppi. moom gémmiñam.
Mais nee nañ ko mel ni Thérèse amul pour di noppi parce que président Macky Sall da ko defal lu nekk.
Dama ni Thérèse mu ngi assemblée, man gis naa ñuy def ay commission foofu, muy jël di génn di wax.
Ñoom sax nee nañ Thérèse dafa Mi ngi doon waaj transhumé ci suuf.
Li ñuy xaar ci moom. Dama ni Dama ni yow xam nga fii kenn ku nekk nañu waxante dëgg. Yow tey ñii fi nekk nii, mais Thérèse dafa yoroon ay responsabilité ci état Macky Sall. Tey jii Pape Malick Ndour mi, gisoon nuñ ko def. Takkaluñ ko bracelet. Bëgguñu ko woon tëj. Mais Thérèse jigéen la, dafa yor famille. Mais ñii dañuy làqatu fële ba pare ñëw ni la yow bàyyil ñu saraxe la. Du def loolu.
Man yow ànd nga ci noppi.
Man dama lay Non, dama ne mais xam nga man lan moo Thérèse su fekkoon dafa xëy commencé ma dégg ñu ne dafa dem ànd ak Pastef wala dafa dem jëf yëfu boppam, te am na ci droit nag, mais wala ñu dégg ko mu ne bàyyi na APR, mais dafa noppi, am na ci droit, mais mu ngi dem assemblée te député APR la. Donc nag waa APR, man conseil bi ma leen di jox, nit ki, le linge sale se lave en famille. Nit ki tey ji yàlla dogal na ni noppi na, yéen dem leen fexe noo leen ko convaincre, noo ni ko lan moo tax nga noppi, waxtaan ak moom. Pourquoi ñu koy jël di ko fësal?
Mais nag APR nag maam.
Tey APR li leen perte loo nguur.
sa Doomu ndey Matar Ba sax dafa noppi.
Dama ni xaaral, déglu ma la, déglu.
ñi noppi
Li leen li leen Perte loo nguur.
Dañoo ragal ñu jàppale wala lan? Wala ils ont des choses à se reprocher.
Li leen perte loo nguur mooy xeex seen biir, mais ñoo ëpp ñi xam-xam. Dama lay wax, ki gën a tuuti APR moo ëpp ñi xam-xam.
Ah mais tontul ci pat pataaral bi.
Pat pataaral ku mu neex, dama lay wax, ku nekk yaa xam nooy toje sa boppu jën. Xam nga dama am benn xarit mooy korom ak fay saltige. Xam nga lan la may wax? Suñu mësaan toog di waxtaan, daf naan maam góor tekk mooy doole. Tey ji bu réew mi yëngatoo, da ngay toog ni teg xool ban yoon ngay jaar pour dem. Sama xarit boobu nga tudd muy Matar Ba dafa am personnalité. Coupe bi ñu gagné barki démb muy coupe d'Afrique, moo ko njëkk a indi ci réew mi. Kenn xamalu ko saaga, kenn xamalu ko xaste, kenn xamalu ko bon. Il a fait des résultats. C'est le meilleur ministre man pour man bi nga xam ne tey jii ci Macky Sall dafa liggéey am résultat. Mais malgré tout ça da ngay dégg sax ay nit di ko sànni xeer. Mës nga ko dégg mu wax lu ñaaw nit?
Déedéet.
Du xaste, du wax lu ñaaw. Mu ngi toog sur xëm jàpp fidèle président Macky Sall. La mu seq ak moom, ñoom ñaar ñu ciy wax jeex na.
Léegi dellu si waat ci nemmeeku tour bi bu Sonko.
Donc nag nit ñi Sonko man
Ak lu mu mun a yàqal tey jii ñu mel ni APR par exemple.
Sonko ci boppam moo warul sax def nemmeeku tour. Yow mënoo toog pendant 10 ans di wax ak sénégalais yi ni da nga leen di yee parce que ñi fi nekk dañoo yàq réew mi. Ñu jox la réew mi nga war ko defar, nga continuer di politique. Réew mi dafa metti. Tey jii yow nguur gi bu ñu demee bay jàpp ay jaaykatu picc, ay picc, picc, xam nga yow picc, ñu leen di yëlëb ci mbedd yi. Parce que gis nañ ay sénégalais yoo xam ne taxaw nañ yor ay picc di ci lee mu naan salaamaaleykum si Sonko sànni. Loolu sax man dama jàpp ni daf leen di déranger. Lu ñuy jàpp ci ay jaaykatu picc.
Mais yow Ay opération yu.
Ban sens la am? Tey yow nga xëy suba Yow nga xëy suba Dama ne c'est leur gouvernement.
yu maître Bamba Cissé di def la. non déjà non saluer liggéeyam.
Man dama ni maître Bamba Cissé, j'ai beaucoup de respect pour lui parce que au moins xam naa ko te nit ku ma respecté la. Man pour man loolu war na def leneen loo xam ne moo ëpp doole. Agression yaa ngi ni kucc ci dëkk bi. Nañ xool agression yi nga xam ne moo am. Ñaata nit ñooy dugg ci réew mi doon ay étranger dëkk ci, bu ñu xoolee quartier yi wéet, ñu dem dëkk fa, ñu abal leen ay bâtiment ñu dëkk fa, ñu xool ñooñu. Est-ce que comprendre la? Tey jii jigéen yi nga xam ne dañ leen di persécuter, di violence, nu ñu koy tuddee, nu ñu koy tuddee sax, di conjugale yi. Ay femmes yoo xam ne dañ leen di kii, ñi nga xam ne dañ leen tuddee, nga baal ma ci terme bi, jànq min daan nga xam dañuy liggéey ci ay kër sax, nit ñi di lekk fee beru di leen ber fee. Dafa am Sénégal yu bëri yoo xam ni mu ngi fiy xew. Occupation anarchique bi nga xam ne am na ci dëkk bi, bien vrai que ni ñoom ñu ngi koy def, xam nga, mais man ni nga koy defee nawuma ko, parce que tey jii nit ki bala nga koy dàq war nga ko wutal fu mu nekk ba pare. Comprendre la? Épave de voiture yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko gaare fu nekk, oto yoo xam ne toog na 15 ans dawul. Est-ce que comprendre la? Donc dafa am lu bëri loo xam ne mu ngi nekk ci dëkk bi loo xam ne man pour man war nañ ko mën a liggéey.
Mais ci wàllu
Mais yow xoolal ñun suñu policiers yi ñu jantale solo ba nice, laal sa kii nu mu tudd, uniforme yi mu rafet, dóor sa kii, laal sa bere, ñooy gis la.
Mais barki dem le
nga leen di yëlëb loo ay picc, man pour man amul sens.
Le premier Ousmane Sonko bi mu teewee ca école nationale bu police bi mu yëkkati na fa ay kàddu ci nañu gën a ñongal li nga xamante ni moom moo di police.
Ousmane Sonko léegi xaritu waa police.
Mais également tey ci ñu xool nu ñuy def ba seen liggéey ñu mun ko def ci nu mu gën a am nu mu dëppee ak yoon, mais également ñu gën a mun a assurer sécurité askan bi ak yu ni mel, dem sax ba ñi dañ ci yokk seen budget lu toll ci 23 milliards ci seen budget.
Non, loolu dama ko ciy tàccu.
Ousmane Sonko moo Taxawu Sénégal tey di wax ni policiers yi dana leen yokkal seen xaalis. Ousmane Sonko moo doon wax ni police bu Macky Sall la. Loolu yàggul, fan yee passé la, fan yee. Xam nga, man bugguma politicien boo xam ne yow li lay arrangé tey ji, yow yaay jiite police parce que tu es le chef du gouvernement, nga bëgg a taxaw di baaxal police bi, di def ay simulation lu ñuy sànneek lu ñuy defar. Ñoom ñoo doon wax ni moo tax man dama bëgg képp koo xam ne tey yaa ngi def politique ngay opposé, war nga mën opposé dans la dignité, te doo comme li ñuy wax li ma commencé woon sànq, doo xas kenn, doo wax kenn dara, parce que sunu force de défense yi tey ñun moom rek la ñu am. Tey police boobu nga xam ne démb ak bërki démb ñoom lañ doon wax police Macky Sall lañ, police boobu tey ji ñoom bu ñuy ñëw ñooy baare mbedd yi, ñoom ñuy dox di dox seen i soxla. Tey ji bu nit jógoon ni day yëngal dëkk bi, ñoom ñoo yor nguur gi. Seen nguur mooy yëngatu, ñii ñooy taxaw jàkkaarloog ñooñu. Kon ñooñu, képp koo xam ne yaa ngi def politique, da nga leen war a jox cër, da nga leen war a jox respect. Mais tey sénégalais dañuy seetaan bu ñu gisee benn Ousmane Sonko mu taxaw di wax ci police, te moom moo taxawoon bërki démb di wax naan police bi police su Macky Sall la, mais da lay jaaxal.
D'accord.
Est-ce que comprendre la wax? Moo tax tey jii, encore une fois, képp kuy def encore politique, da ngay fexe ba ci sa communication nga bañ a heurter kenn, nga bañ a wax dara loo xam ni ëllëg suñ la indilee VAR mu nekk loo xam ni voilà mooy loolu.
Alors maam.
Voilà.
Si ñu sukkandikoo ci L'Observateur, nee nañu Cour suprême bu Sénégal tey pour la deuxième fois dafa rek désavouer état bu Sénégal en annulant l'arrêté ministériel interdisant à Amadou Mansour Faye, di maire u Saint-Louis, ancien ministre également, ngir mu quitter le territoire national. À rappeler que ni nag xam nga moom jotoon na fi bëgg dem tukki ak à maintes reprises avant sax ñu ko doon jàpp, ñu doon ko tere. Fu mu nekk nii nag, nee nañu bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur bi joxe tey boobu li xibaar, fu mu nekk nii daal su bëggee tukki daal mënees naa tukki.
Waaw, non, donc loolu dañ ciy féliciter waa Cour suprême, parce que Mansour Faye, man dama ko yàgg wax, bi nguuru Macky Sall jeexee, comme moom dafa jege président Macky Sall, parce que sëram moo nekkoon soxna président. Bi nguur gi jeexee, Mansour Faye lañ man moom laa njëkk a gis ci ministre Macky Sall yi mu dem OFNAC, ñu wane ko, nga gis commentaire yi, gars yi naan kan sa waay yow da ngaa yaakamti rek, laisse le mouton pisser, Tabaski viendra. Ñu gis ni tey jii ñi nga xam ne ñoo gagné, seen leader taxawoon na fii di wax naan yow Mansour Faye, Mansour Faye, di ko tëkku. Kon tey bu ñu xëyee benn moment gars yi ñëw téye ko, mu dem, justice bi dem setal ko, mu génn. Tey jii gars yi doon ko bloqué pour mu bañ a génn, bañ a doxi ay soxlaam, comme ram la. Tey Cour suprême ñëw setal ko, ñun mënuñu def lu dul tàccu la justice sénégalaise. Mais profitons nag ci occasion bi, ku mel ni Ismaïla Madior Fall, nga xam ni dañu accuser ni benn nit daf ko doon ger, te bi ñu demee benn moment waa ji ko doon ger, bi ñu indee defal confrontation, waa ji nee na moom geru ko, ñu jël bracelet takkal ko. Mu nekk un ministre boo xam ne fii la nekkoon di liggéeyal Sénégal, am ay soxla ci biti war ko doxi. Ñu occasion bi ma profité ci ñaan leen ni leen président Diomaye laay waxal, na xam nga lii na ci wax, ñu dindi bracelet bi, bàyyi ko mu doxi ay soxlaam.
Seeti ji nga ko buñ ko takkalee bracelet ba tey?
Non, seeti naa ko, parce que man bien vrai que ni sama adversaire politique la à Rufisque, ñu doon xëccoo mairie Tëngéej tout, mais man képp koo xam ni sénégalais ga ma gis ni teg nañ la loo xam ni tiis la, man awma problème
boobu. Bi ko demee noo ko fekkee, nu muy dundee bracelet?
Non, il daf koy dund ak philosophie, c'est quelqu'un boo xam ne dafa gëm yàlla. Parce que jàpp na ni voilà, tey moom c'est un homme de justice, donc sa justice dëkk bu la soxlaa, da ngay def lu dul, mënoo def lu dul wuyu.
D'accord.
Xam nga ba yàlla indi wan la yoon boo xam ni yaa nekk ci yoon, après nga gérer. Mais nag ñun ñi nga xam ni peut-être dañuy am occasion mën wax ci presse beeg yooyu, dañ koy fàttali le président de la République nga xam ni Bassirou Diomaye Faye, tey moom la ñu dénk dëkk bi. Yu mel noonu mu bàyyi ci xel, parce que ñooñu ñii fi nekk yor pouvoir bi, yàgg-yàgg dañ fi jógee, te bis buñ fi jógee waruñu ñaan yàlla yu mel noonu ñoom ñu koy dund. Donc fii loo fi lebal nit, ëllëg di nga ko fayee.
Noo gisee tamit le cas Farba Ngom ba tey ci ñi fi amoon ay ndombal tànk ci nguur ba woon di député, pour la deuxième fois ñuy jëm ci li nga xamante ni moom moo di sàkkuteefu jor mi nekk wàllu justice ñu yëkkatiwaat malaanu kiraayam deuxième fois. Moom nag a rappelé que ni dafa am lu ñu fekk ci ay téléphone am foofee ca kaso ba, lu ñu mel lañ.
Bon, man dama li ma dégg, xam nga tey ji sénégalais yi dañuy wax ay téléphone am, mais li ma dégg dañuy téléphone yooyu dañ ko jox. War sénégalais yi war nañ mën a xam téléphone yooyu kan moo ko moomoon. Te tamit Farba, ci fi mu toll ci politique ak fi mu toll ci réew mi, pour man normalement benn nit, même garde ku mu mën a doon, loo ko wóolu wóolu wóolu, waroo accepter mu ñëw jël ay téléphone di la ko jox. Mais tey li nga xam ne moom la nit ñi di jéggi te duñ koy wax lu bari mooy Farba, bi ñu koy dee jàpp, 125 milliards lañ ko jiiñoon. Waa léegi bu ñu demee, ku ñu jiiñ 125 milliards, après ñëw wàcc ci ay téléphone, ay film porno la doon seetaan ak ay lii la doon, est-ce que loolu am na sens?
Ñu Ba tey, pour rappel, il a été placé sous mandat de dépôt le 27 février 2025 pour association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie sur les deniers publics portant sur des montants estimés à 35 milliards 885 millions 440 mille
Pour man. Non, mais li ñu leen doon toppee mook Tahirou Sarr yëpp.
94 milliards 686 millions 628 mille 50 francs CFA, mais aussi complicité d'abus de biens sociaux. Tey li ñu koy toppee nag ngir ñu mun a yëkkati, en tout cas li ñu visé pour ñu mun a yëkkati malaanu kiiraayam, moo di violation du secret de l'instruction, introduction d'objets prohibés en milieu carcéral, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs.
Waa léegi introduction bi ñuy wax noonu, yow nit ki dina nekk détenu mën a introduire dara, liñ ko li ñu introduire kay dañ ko jox.
Abdou Nguer nee na téléphone yi dafa dox fekk si Farba.
Waaw, très bien, loolu la. Donc xam nga fii gis nga wax bu dofee, nopp yi koy dégg moo war a wér. Farba Ngom dañ ko doon topp moom ak Tahirou Sarr. Tey Tahirou bàyyi nañ ko mu génn, may koy tàccu di ko ñaanal moom tamit, parce que nit ku baax la. Ay champion bu ñu nekkee ci dëkk di liggéey, parce que keroog dama am fierté bi ma déggee ñu ne moom dem nañu déglu ko. Bi ñu ko dégloo, mu xamal nit ñi, ci lañ xamee ni tey moom gars yi ñu ngi koy toppee 125 milliards, mais presque amel nañ ko lu ëpp loolu ci xaalis. Presque dégg naa sax, est-ce que eggul 600 et quelques milliards. Mu wax ni moom boo xoolee ci emploi direct, am na presque 800 personnes yoo xam ne dañ koy liggéeyal. Indirect, am na plus de 1400 personnes yoo xam ni ñu ngi liggéey ci moom. Ku mel na ko kooku war nañ ko jël di ko téye ci kaso. Dañu waxante dëgg. Tey gis nañ ñi nit war nga xalaat dara. Bi ñu ñëw, nit ñi dañu jàpp ni dafa am nu ñu ñëwee woon, mais boo demee ba ci biir nga xam ni li nga waxoon Sénégalais yi ak li nga ñëw fekk du benn. Ñooñu da nga leen war a setal, bàyyi la ñu dem seeni kër. Mais nag tey bu fekkee ni nit ki dafa dem ba dëkku Farba Ngom, taxaw ni leen kii yéen a ngi koy woteel waaye deetul bokk ci élection, mu dem ñu enquête def lépp, dem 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 ba nga xam ni fii lañ toll, ka mu àndaloon nga xam ne nee nañ kooku moom complicité lañ koy toppee, ñu bàyyi leen ñoo ñu bàyyi kooku téye ko moom. C'est parce que Farba, il fait peur des politiques. Soo xoolee Fuuta bi, Agnam, boo xoolee li mu yor yëpp politiquement, xam nga yow boo xoolee ñii bi ñu faloo ba léegi, ah man de politique laa leen gis ñu koy def, di former, di def ay tournée, di massifier. Léegi nag képp koo xam ni yaakaar nañu am nga doole, dañ lay jéem a tënk, takk say loxo pour ñoom ñu mën a dem ci askan bi. Mais xamuñu ni askan bi pare nañ ci ñoom.
Kon daal jàpp nga ni Farba génnagul léegi.
Ma Farba, man dama jàpp, mais Farba politique man pour man moo ko téye si kaso bi.
D'accord.
Comprendre la. Sénégalais yi nag tey xam nga lan lañ mën? Taxaw di seetaan.
Affaire Madiambal Diagne.
Tey boo xoolee ñi fi nekk ba ñu nekkee dans l'opposition, xam nga da ngay yenn saay sax nga dégg ay nit naan non, ñii ay tapet lañ, dañu war a génn xeex. Fii kenn du fi génn di xeex.
Waly Diouf Waly Diouf nee na ñoom fit bi ñu amoon bay xeex, yéen amu leen ko.
Parce que li fi nekk. Waly Diouf dafa mas a xeex. Waly Diouf ku mu xeexal? Waly Diouf bi ñuy faloo la nga koy dégg di. Waly Diouf kenn xamu ko woon, man de xaw ma ko woon dëgg dëgg neex yàlla. Bi Pastef nekk opposition, ay affaire sécurité la daan yoroog yooyu lañ doon wax. Man xaw ma ko woon sax. Bi mu faloo laay door a dégg turam. Benn yoon laa mës a dégg turu Waly Diouf Bodiang, te loolu benn nit laa gisoon mu def benn plateau, ñuy expliquer ñoom temps yi nekkee ci ay syndicat, mu faral Sonko ànd ak moom nii rek. Tur bi sax dama ko foroon nii, mais tey ji dëgg dëgg neex yàlla, ni nga daan gisee ay Birame Souleye, di ko gisee El Malick Ndiaye, di ko gis booy boobu sant lii te nekk palais ki dëkk Médina.
Ousseynou Ly.
Waaw, ñooñu ni ñu daan songee plateau yi ak booy bi dawoon dem Mali.
Ngeen dem ba.
Waaw, ñooñu ñu ngi doon liggéey ci Pastef, ñëpp xam ne ñii ay guerrier lañ. Même bu ñu amul xam-xam, bi ñu jëlee réew mi ba léegi mënuñu dara, ñëpp xam nañ ñu mënuñu dara, waaye au moins ñoom bi ñu nekkee ci opposition ñu ngi doon xeex. Mais Waly ku mu xeexal? Lu mu def?
Mi ngi xeexal Waly mi ngi xeexal Sonko.
Léegi yow tey ñu nga ñëw ñu dénk la. Nga ñëw ñu dénk la.
Wax dara ci Sonko.
Waaw, ñu nga ñëw ñu dénk la.
Mu tontu la.
Nga yor sa mitrailleuse taxaw di tirer rek. Loolu man dama koy wax ni que Sénégal ñun ñoo ko bokk.
D'accord.
Moom il était dans l'opposition, tey mu ngi pouvoir, ëllëg mën na delluwaat ci opposition. Gis nga, yàlla rek moo fi ne.
D'accord, maam.
Est-ce que comprendre la?
Oui.
Kon nag tey am na yu bëri yoo xam ne mu ngi koy def. Man de dëgg dëgg neex yàlla, li ma koy wax mooy su ma sañoon du ko def.
Noo jàngatee l'affaire Madiambal Diagne?
Mi nga xamante ni procès renvoyé nañ ko, mais également ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di extradition, parce que loolu la nguur Sénégal di sàkk pour ñu dindiwaat ko fii ci mim réew. Moom nag biñ koy bi ci dossier am daf ci te dañ ci tegaale loxo ki nga xam moo di sëriñam, di sëriñ Omar Mbaye. Moom nag ñu ne fu mu neen dina génn ci kaso bi, ndax Cour suprême tey ci yem ak 5 fan ci weeru février atum 2026 bi ñu nekk, ci la doon saytu recours bi en cassation bi nga xamante ni parquet général financier moo ko dugaloon contre l'arrêt de la chambre d'accusation ngir ñu may ko li nga xamante ni moo di liberté provisoire, l'une défendue par son pôle d'avocat constitué de maître Abdou Diali Kane, Yeri Ba, Abdoul Daf ak Abdou Dia. Ñoom ñëpp ñoo ko doon défendre. Tey nag nee nañ moom cour bi ci sàkkutef bi daal àndu ci. Fu mu ne ni daal mooy ñoo jàpp ni kon dinañ ko bàyyi mu ñibbi ci këram. Rappelé que ni nag dañ ko arrêté woon, placé woon ko sous mandat de dépôt par le juge d'instruction financière.
Léegi justice française bi neen duñ ko indi.
Non, kii sëriñu Madiambal bi.
Ah, sëriñu Madiambal bi. Voilà, non, xam nga dafa am ñaar, parce que Madiambal ñii dañ doon sàkk pour ñu indi ko. Ba semaine bi passée demoon na ci procès bi.
Procès bi dañ ko renvoyé.
Dañ ko renvoyé. Mais boo gisee Madiambal ni mu génne continuer di attaquer, moom xam na ni xelam, parce que Madiambal, xam nga, comme li ñuy wax ni yëpp, man pour man génnul politique, parce que Madiambal dafa yàgg nekk cible ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Xam nga dañu naan sawaay doon na taxaw fi naan am na koo xam ne dafa fen ba ñuul kukk, ñëpp jàpp ni Madiambal la doon waxal. Beneen bi ci des mooy Madiambal ci élection législative yi passé, bul fàtte ni candidat la woon ci nouvelle responsabilité.
Bokkoon ci liste Amadou Ba.
Kon moom tey c'est un homme politique. Kon moom dafa war a jàpp ni lii nii politique la. Beneen bi ci des, moom ba période bi muy génn Sénégal amul woon interdiction de sortir. Dafa dem aéroport war a génn, ñu ne ko doo génn. Mu def ay pexem génn réew mi. Te bi muy def pexem, peut-être jaar na kër sëriñ boobu, gars yi gis ni jaar na kër sëriñ bi, ñu téye sëriñ bi. Mais bu ñu demee ba bàyyi njabootam, bàyyi jabaram, normalement sëriñ bi moo ci war a topp. Te sëriñ bi, boo xoolee Cour suprême bi mu ko bàyyi léegi yàgg na, parce que bi ñoo interposé woon ni du génn. Mais tey man tàccu laay def, parce que jël nit tëj ko kaso ci quatre murs, ban chance la am, ban njëriñ la am? Comprendre la? Koo xam ne tey jii yow amelu la, jëlul la, ki nga amal problème tey jii mu ngi à l'étranger, tey jii moom mu ngi fii, nga xañ ko njabootam, xañ ko ay nitam, téye ko, man pour man amul sens. Donc je profite de l'occasion pour féliciter encore une fois sunu waa Cour suprême bii. Cour suprême moom ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, parce que ku am sa mer wala nga am sa haine ci nit ba yaakaar ni war nga ko mën a sànq, Cour suprême bu xoolee ni kii ci dëgg la nekk, dëgg bi lay àtte. Te loolu dëgg dëgg neex yàlla, kenn mënu ko nier léegi, parce que ñoom lu ñuy wax naan Sénégal justice bi, justice bi, Cour suprême moom bu fa yeggee rek course bi tëj.
L'affaire Madiambal tamit, gis nga plainte bi jóge ci doomam.
Voilà, mais xam nga doomam, maa ngi koy wax bërki démb, Sénégalais bu nekk fii am nga sañ-sañ di ubbi sa société, jël sa turu doom def ko ci te doo ko tàggu. Dëgg loolu dëgg. Parce que am na ñu bëri ñu ko def. Xaw ma nag ndax directement noonu demee, Madiambal bi ma seetaan, nee na moom du topp doomam. Parce que gars yi dañuy dugg ci famille yi di leen jaxase, di def lii. Mais tey man ci sama xalaat, ay bàjjanu doomu Madiambal bi, ay ndijaayam, ay mbokkam ñoo war a waxtaan ak moom. Parce que waajur xeer la, doom nen la. Boo dalee ci kawam toj.
Bu dalee sa
Bu dalee sa kaw nga toj. Te kenn ku nekk da nga ñaan yàlla am wërsëg, ubbi ay société, jël sa doom dugal ci. Su fekkee nag accident daf ci am, kooku ñuy topp sa baay ñëw jàpp la, man dama jàpp ni waroo déglu kenn koo xam ni daf lay jal ci sa waajur. Comprendre la? Mais Madiambal daal, ni ma ko gisee keroog mu wax ci doomam, franchement waxe na ak responsabilité. Te nag dëgg dëgg neex yàlla, su ma sañoon, moom ak doomam dañuy juboo, parce que waajur kenn rek lay ñaan mu mujjee ko ci suuf. Gis nga waajur boo gis, su sañoon bu dee di ñëw moom la yóbbu bàyyi fi doomam. Yow tey jii soo amoon doom, kan moo bëgg a suul say doom?
Kenn.
Kenn ku nekk da nga ñaan yàlla soo amee doom, soo deewee sa doom doonu la. Kon ku am sa alal dugal sa turu doom, defoo ko parce que da nga koy escroquer, defoo ko parce que da nga koy truander, da nga ko def pour bëgg ëllëg Yow soo fi nekkul mu nekk à l'abri. Léegi nag bu yeneen nit ñëwee, xaw ma dugg ceeg yooyu, ba mu indi ba mu dégénéré. Peut-être man dama ni man pour man saytaane kese la quoi. Mais Yàlla dina dogal ni ñoom ñaar dañ delloowaat jubóo. Parce que Madiambal, ni mu agiré, man neex na ma trop quoi.
Alors Mame, Noo jàngatee d'abord, sànq cof nañ ko mais taxawoon ci élection locale di ñëw, Mame, en tant que njiital mouvement Déclic, da ngay sampuwaat wala?
franchement. Candidat la moom.
Candidat nga?
Ah oui, Tëngéej dama koy gagné.
Foo teg lool?
Ah, parce que Tëngéej dañ ma bëgg. Ah, dama
Mais maam, boobu ba tey nee nañ yaa ngi nekkoon, c'est-à-dire génn nga ci langum politique bi, gisuñ la nga mën a activité politique.
Mais lan laay def?
Yaa ngi focus sax maintenant ci musique bi.
Mais buy taw ka, mais man musique mooy sama métier. Youssou Ndour nekkul fii ministre, mu ngi musique ba léegi. Dama war a sound. Musique sama métier la, dama ko mën. Donc damay sound. Loolu jotewul dara ak yow ngay def politique. Dama juddoo Tëngéej, yaroo Tëngéej, màggee Tëngéej, bëgg Tëngéej, bëgg defar Tëngéej. Yàlla dogal élection 2022 ma dem élection, am ñetti conseil, nekk ci conseil municipal bi, nekk vice président commission culture. Y a 80 conseils mairie ville de Rufisque, mais du ma ni je suis le meilleur de, mais Yàlla dogal na ni keroog bi maire bi di décorer Xaar Mbay ma jàgg, je suis le seul conseil boo xam ni man la ci teg décorer ma, te du ma ko may dara ci biir conseil bi. Lépp loo xam ne lu ñu war a def pour Tëngéej la, suñu toogee ci conseil municipal bi, jàkkaarloog moom, wax ko ci ay teggin.
Da nga ciy demee ak alliance wala yow wala ci mouvement Déclic rek?
Donc nag tey tey ji Damay dem ak sama mouvement man. Parce que tey mun naa ànd ak coalition dem, parce que boo xoolee législative yi, nouvelle responsabilité la àndaloon, Amadou Ba. Pourquoi pas 2027 ñu àndaat, comme mun naa gis tamit leneen loo xam ni lu kii la. Mais man pour man dëgg-dëgg neex Yàlla, Amadou Ba laa war a àndal, parce que gis naa ni am na xam-xam, yaru na, mën na yor Sénégal. Donc je pense que ni Je pense que ni 2027 war nañ mun a ànd.
Fan yii de moom ak Omar Sarr booloo nañ.
Mais man moom dama lay wax, 2022 ba ma demee ba xam ni man bokkuma ci ay plan Macky Sall, xam naa ni Macky sama xarit la, suma grand la, mooy président de la République, jàmbaar la, liggéeykat la. Waaye bi ma demee ba xam ni kii bokkuma ci ay plan, ñoom Ismaïla ak ñeneen la bëgg a tànn foofu. Dama dem def sama liste parallèle dem. Tey ji bokk naa di toog fa nga xamee ni fa la ñuy décider pour Rufisque.
En tant que conseiller.
May profité nag ci occasion bi di nuyu waa Rufisque yëpp, di jaale nag Adja Xaar Mbay encore, ma koy jaale waat Sénégalais yi fii. Am na su tamit koo xam ni dafa gaañu bërki démb, ñu koy wax Imam Dia Sadia. Tey bi may def sama mouvement politique, première réunion bi ma njëkk a def, moo ñëw ubbi ko, def ñaan, ñu ubbi séance bi, nit ñi adhéré bokk, ñu def suñu première réunion, mu ñaanañu. Te bi ma nekkee ci campagne électorale, bokkoon na ci nit ñi nga xam ni doon na ma conseiller lu bëri. Yàlla nag daf ko jël avant-hier. Donc moom it damay profité ci occasion bi di ko jaale waa Rufisque, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale waa Jokkul, di ko jaale képp koo xam ni Rufisquois nga.
Mais daal yow jàpp nga ni daal boo demee ci élection yi 2027 da ngay gagné.
Mais kan mooy dem ci làmb ja naan damay daanu? Man gaynde laa.
Ay maam, da Da nga taamu nag des fois da ngay samp dem ba ci biir, après jéeg saa ni non.
Mais yaa non, xam nga yow.
Dama ndax diw sama mag la, dafa ñëw, damay ranger ci ginnaaw.
Non, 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 yow Non, yow xam nga ni man ba ma nee candidat la pour mairie ville de Rufisque, Yàlla dogal na la ma wax def naa ko. Élection présidentielle yi bi mu ñëwee, ba ma tànnee ka may tànn muy Amadou Ba, moom laa àndal.
Non, élection yi avant nga dem ci Amadou Ba da nga samp woon ba pare.
Candidat laa woon.
Waaw.
Waaw, mais pourquoi pas Sénégal tey jii.
Ah, moo tax man la bii tamit baa doo sampuwaat dem ba ci biir.
Waaw, non, mais xam nga yow tey mun nga ànd ak Non, xam nga tey mun nga ànd ak nit.
bàyyi ko mu dem.
Ngeen dem ba ci biir, li mu lay wax yow du la arrangé, nga dem sa yoon. Mun nga ni tamit ni man damay demal sama bopp, nga dem ba ci biir nga ni su ma lonkoog nit ci laay gën a am doole, ma dem ànd ak moom. Est-ce que comprendre noonu la? Mais man ci élection locale yi bi ma demee ba xam ne ñii bokkuma seen plan, dama dem def sama liste parallèle, dem élection, Yàlla may ma ñetti conseil, ma am deux nord jàll ville. Te tey jii Yàlla dogal na nekkuma yaafus.
Élection tamit dafa ànd ak programme maam, dafa ànd ak programme.
Nekkuma yaafus ci Maire non.
Lan mooy sa programme pour Tëngéej?
Mais programme eggaguñu 2027, nan nga ko mën a waxee? Am na, amoon naa programme boo xam ne amoon naa ko pour 2022 bi ñuy ñëw. Programme boobu tamit donc di nga koy gën a améliorer, am yoo ci dolli.
Da nga koy mise à jour.
Parce que ay at yaa ngi at ay at jaar na fi. Tey jii nekk naa conseil municipal pendant des années. Xam naa nan la ñuy organiser conseil, xam naa nan lañ koy defee. Xam naa budget yi nan lañ koy voter. Xam naa nan lañ koy defee. Tey jii expérience bi ma am nii, en 2022 bi may ñëw pour di wuti si maire bi, aw ma ko woon. Donc nag tey sama expérience yokku na. Sama ay relation yokku na. Sama sympathie ci biir yokku na.
Et puis maam, yow Tëngéej dañ laa bëgg.
Non, man Tëngéej moom Seen xol laa nekk.
Dëgg la.
Yàlla dafa dogal ni man tey jii Màkka rek ma gënal Tëngéej.
Waaw.
Màkka kese moo ma gënal Tëngéej. Mais man fu mu nekk, xoola fu mu nekk ci Sénégal, fu mu mën a nekk ci Sénégal, bu dee concurrence Tëngéej foofu, torchon lay doon ci man.
Xanaa kon sa sa générique gu campagne.
Xam nga
Xanaa générique gu campagne bi yaa koy woowee sa bopp.
Waaw, man je suis un Rufisquois. Man boo ma xoolee rek xam ne Tëngéej laa dëkk. Xam nga waa Tëngéej dañu rafet.
Looy woowee sa bopp?
Xam nga waa Tëngéej dañu rafet. Dañu jantal.
Dëgg la.
Ay guerrier ñoo fa dëkk, ay der, ay nit ñu am xam-xam.
Dëgg la.
Mais Tëngéej boo xoolee Dama ni Omar Faye fa la dëkk.
Omar Faye fa la dëkk.
Omar Faye moom suma waay la, ñoo màgg.
Mais Baara Diouf fa la dëkk, mais jantalul Baara.
Baara guerrier la, fi mu bokk la moo tax. Xam foofu jantal du fa bokk nag. Baara moom suma rakk la, suma xarit la, ñoo bokk conseil municipal. Donc mooy profité ci occasion bi di ko nuyu. Bañ ko fi jàppee nag, ñëwoon naa fi taxaw défendre ko.
Dëgg la de.
Voilà.
Te xam naa bu falee ba tey woowu la de. Baara.
Ah.
Biñ ko falee ba tey déggante ngeen?
Non, déggante nañ, félicité naa ko biñ ko fale et puis daje nañ ay conseil. Nit ku yaru la nag, dëgg dëgg neex yàlla. Boo fekkee conseil municipal day ñëw ba ci man. Donc ziare ma, ku yaru la quoi. Dëgg dëgg neex yàlla, moom laa xamal. Man waa Pastef yi, parce que moom sax defe naa est-ce que du allié waa Pastef?
Allié la, waaw.
Waaw, je pense, voilà. Mais gis naa ni daal nit ku yaru la quoi, il n'est pas arrogant.
D'accord.
Ku yaru la.
Alors maam, man nag laaj naa ci programme, nee nga ma am nga programme bu 2022, da nga ko fas yéene mise à jour, xool leneen loo ci dolli ak yu ni mel. Mais dem élection tam dafa laaj budget. Maam, kan moo nekk ci ginnaaw Mame Gor?
Mais kan mooy nekk sama ginnaaw? Sama déem ak sama Dakar laay jàmb. J'ai des amis. Booy dem élection nii, say nit kenn ku nekk ñiy joxe seen ñaar dërëm, ñiy joxe seen junni, ñiy joxe seen li nga booleeg li nga am dem élection. Man Rufisque dañ may votel parce que xam nañ ni man Tëngéej jaral na ma lu nekk ci àddina. Lu nee ci àddina Tëngéej. Man soo ma gisee ma toog rek, da ngay xam ni man est-ce que xam ne am na ñoo xam ne bu ñu ma gisee rek ma toog rek ñu ne le Rufisquois.
Dëgg la de.
Je suis un Rufisquois, je suis un pur produit de Rufisque. Falaa dëkk, falaa yeewoo, comme li Bombardier doon wax temps yi muy bëre. Guddi guddi Tëngéej.
Tëngéej.
Tey du xaw ma tardé élection bi, kii émission bi ma ñëwee fii xaw a dal sama kaw tuuti.
Tuuti.
Ni ma da nga tardé, man la embouteillage bi.
Mais nag am na Opposition bi, ñenn ñi commencé nañu seen xel di tey ci li nga xamante ni mooy ñeel processus électoral bi.
Voilà, jeex na loolu la.
Gis nga tamit barki démb xaw tontu bi am diggante Ndiaga Sylla, expert électoral, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax àttu ci li nga xamante ni moom moo élection. Jàpp nañ tamit ni Pastef dafa war a dëgg-dëgg tëddee njaaxaanaay ak yenn du rôlam.
Bon, am man de, xam nga am na ay image yu ma gis ci internet bi, gars yi di wax ni dafa am ñoo xam ne dañuy wër di laaj nit ñi seen i quarante. Man moom damay profité ci occasion bi di wax ak waa Tëngéej. Képp koo xam ne dafa ñëw sol yëre ay Pastef ak ay genre seen yooyu noonu, ñëw naan ay jox leen ma seen quarante, bu kenn jox kenn sa quarante. Quarante ku koy wut daaf ngay dem police, ñooy defar quarante. Mais ay nit ñëw naan leen dama leen di yombalal affaire beeg affaire yooyu. Fii dégg nañ fi benn politicien bu taxaw ni 1 million de votants laa bëgg. Sawaay xam nga, parce que man dama jàpp ni ñoom liggéey nañ fi liggéey boo xam ni man dama jàpp ni sénégalais yi deetuñu leen woteel. Lépp loo xam ni rang di wote moo koy maye, Pastef deetu ko gagné ci dëkk bi parce que dañ ko fi liggéeyul.
Mais sa xel
Xam nga ñoom dañ doon wax, xam nga ñoom dañ doon wax ni fii kuñ fi fal Macky Sall, ñi ñu fal dañu am yaram, dañu am lii. Mais yow xoola ñoom ni ñu métamorphosé woon, changé. Gis nga dàmbooj.
Nguuda Mbuub.
Man keroog
Nguuda moom mi ngi pataa.
Ah.
Nguuda Mbuub.
Moom kooku man miinu ma ko, xaw ma ko. Yow moom sa xarit la, yow kooku si yow dafa siiw, mooy man pour man siiwul, xaw ma ko. Kii laa xam, kii le ministre de la culture.
Ma Amadou Ba.
Waaw, gis nga ko.
Dafa pataataay.
Non mais dafa man il moom dafa changé. Est-ce que comprendre la? Te ñoom normalement man dama jàpp ni réew bu ñu la ko joxee, benn sa karaw dafa war a gaaw weex. Da nga war a jeex. Parce que da ngay stressé. Mais man dama jàpp ni mais nag mu ñàkk boo amul xam-xam. Boo amul xam-xam, li ngay def mooy génn ñu dugal la ci oto nga toog ci ginnaaw, taal sa clim xam nga, voilà.
Pourtant man foroon naa ci wéyu bay fan yee nii yaa yow yaa ngi waaj a dem Pastef.
Kan man Maam Góor?
Waaw.
Dee dem safara moo ko gënal. Man kay du ma dem Pastef, man dee dem safara moo ko gënal.
Mais lu tax?
Amuñu xam-xam pour man. Ku nekk am nga sañ-sañ. Man pour man amuñu xam-xam.
Dem bokk ci am Yaram comme gars yi.
Wax nañ bañ jox leen réew mi. Waaw, yow dama ni Non, boo amee yaram da ngay am tension.
bàyyi way bi tuuti pause.
Xam nga tension da lay yomb quoi. Waxuma ni ñi am yaram nag dañuy tension, parce que xam nga tam gars yi wëlbati sa wax. Mais pour man xam nga, nii ma toll nii baax na.
D'accord, léegi maam, dëgg-dëgg nii yaa ngi tamit delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di musique bi. Est-ce à dire que Dëkk bi méttee na noonu wala loo bëggoon def la rek nga def ko?
Non, man musique, man musicien laa di. Woy naa 30 ans. Soo gisee ma def Non, soo gisee ma defoon benn pause, xam nga yow, entre 2021, 2029, ñëpp gis nañ politique bi ni mu mel.
pause, je veux dire. Waaw, Pastef nag li ñuy faral di wax nag ñoom mooy robinet yee tëj.
Non.
Moo tax ku ci nekk di dellu ca la nga nekkoon.
Waaw, mais yow xanaa kon Youssou Ndour robinet am dafa tëj. Waaye ñii nañ ñu may jàmm waay. Dama ni la, ku am métier da nga koy def. Ñaata fonctionnaire nga gis yoo xam ni tey jii ñi ngi woon impôt domaine bi, nguur gi changé, dañu def disponibilité, ñu delloowaat leen impôt domaine. Vrai ou faux? Waa léegi yow tey su fekkee ni yow da ngay politique, yow daal booy politique da nga war a bàyyi sa métier. Xam nga lu taxoon man dama la koy wax. Dama am doom may def musique, mu dem ba toll ni man di ko def, toll ci Sénégal war ko xam, man waruma ko def ombre. Te maa ngi am yeneen affaire yoo xam ni j'ai d'autres occupations yoo xam ne maa ngi ko occupé di ko def. Pourquoi pas ma def benn retrait, bàyyi booy bi Mu doxal, nit ñi gën ko xam.
mu doxal.
Beneen bi si des, damay def politique, ànduma woon ak opposition bi fi nekkoon. Yow fii ñaata nit nga gis ñu doon fii dem menacer nii ni dañuy dem taal seen kër? Mën nga organiser soirée, ñu ñëw fa sànni fa dara wala ñu yàq fa dara, gaañ fa ak nit wala dara. Donc tu préfères rester sa coin, bàyyi booy bi mu nekk ci kanam, def lu muy def, nit ñi gën ko xam. Du man sax sama doom daf leen faral. Taala day faral Pastef.
Ah, Pastef.
Seen xarit la. Temps yii passé xam nga noonu naa ko génne sama kër ni ma damay génn si biti, ni ma booy damay dàq kër gi parce que yow ñii nga faral ñoo yàq réew mi.
Mënul dëkk sa kër ba pare ba pare.
Mënul dëkk sama kër ba pare di faral Pastef. Booy sama concurrent nga xam nga.
Alors maam, fi ñuy daanale, waxtu bi jeex na, mu ñeel wàllu tàggat yaram.
Voilà.
Tey nag xam nga ni ci tribunal bu Rabat yoo renvoyé waat nañ ba fii 12 fan ci weeru février bi ñu nekk audience su 17 supporters sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi leen fa tegoon loxo. Lu tax ñu renvoyé nag boobule audience? Nee nañu parce que tey dafa am ab grève yu avocat marocain yi foofee ak waaye ci supporters yi nee nañ ñaar ci ñoom dafa am ku nga xamante ne ab épileptique la, dañu def ab crise sax ba ñu jot leen évacuer.
Bon, damay profité nag ci occasion bi.
Ci conférence de presse bi Tahirou Sarr doon def, Tahirou nee na moom for na ci weyu bay ni président Macky Sall mi ngi ci dox ay jéego.
Non, kooku champion la. Macky Sall champion la. Macky Sall lu mu mënul lijjanti ci àddina bi amul. C'est un homme respecté. Est-ce que comprendre la? Yow tey jii Sénégal bi nguur gi changé ba léegi, gis nga benn président boo xam ne am na dimension ay ñoom Trump, ay ñoom Macron, yenn président gis nga leen fi?
Gisaguma leen fi.
Très bien, yàlla nañ fi ñëw. Mais Macky Sall bi mu fi nekkee, ñooñu ñëpp da nga leen doon gis. Dafa am relation mën a régler. Dañ koy ñaan, man à travers émission bi dama koy ñaan président Macky Sall, man sa boy laa, sa rakk laa, maa ngi lay ñaan ni la ñi nga xam ne dañ leen téye Maroc, ñu doon ay sénégalais, mais nag daf ci bari ay Rufisquois. May profité di nuyu sama benn rakk boo xam ne moom lañ Kora Fall lañ ko tuddee, mu nekk un artiste, baayam tudd Mbasu Ngom, di suma rakk, di suma xarit, moom mu ngi ci. Te ñii Mu ngi ci, waaw.
Mu ngi ci 17
Te ñii nga xam ni tey jii dañu demoon pour supporter ji, mais dañu doon défendre les couleurs du Sénégal. Parce que dañu taxaw Dañu taxaw xeexal Sénégal.
Mbir yi dafa mujjee jël temps en fait. Bi fa Ousmane Sonko teewee sax am nañu jotoon ci ay nouvelles nii génn nañ, après finalement ñu ne du woon
Xam nga tey bi Ousmane Sonko di waaj pour dem foofu, xam nga ñoom dañ ko tuddee Moudjadid, tuddee ko le meilleur, tuddee ko le messie. Man de dëgg dëgg neex yàlla ànduma ak moom, mais jàpp naa ni bu demoon foofu, li mu war a njëkk a def mooy dem ci fi ñu leen téye, fexe ba rencontrer boy yi, waxtaan ak ñoom. Xawma am na wala amul, mais jàpp naa ni moom, man dama jàppoon ni buy ñëw, avion bi mu nekk, messie bi ñu ko doon tuddee ak yooyu, dama jàppoon ni ci biir avion boobu lay ànd ak boy yi indaale leen. Indaale wuñ leen. Tey boy yi ñu nga fa, ñu waroon leen àtte. Tey gis nga li ci xew. Man nag, est-ce que du ma def association, ànd ak gars yi dem taal pneu?
Non, bul taal.
Dem Maroc taali pneu foofu pour ñu bàyyi.
Bul taal.
Parce que tey jii ki nga xam ne moom lañ tuddee woon Messi, jàpp ni tey mën na lu nekk. Tey gis nañ ni dem na Maroc def séjour am, ba séjour bi jeex mu ñibbisi, indaalewul boy yi. Boy yaa ngi fa nekk, ñi am épilepsie, ñi am ay problème.
Dox ay jéego.
Waaw, non, waaw, dama ni, waaw, léegi nag dama bëgg bu ko fekkee ni Dama bëgg nag, non, état bi loolu la war a def.
ci def jéego yi.
État bi loolu la war a def. Man kay message bi nga xam ne moom lay lancer le président de la République mooy tey sa prédécesseur muy le président Macky Sall, su fekkee yàlla may na la possibilité yéen ñaar ngeen mën di wax, woo ko mu dox ci ay jéego. Parce que Sénégal, xam nga fii mu ngi mel ni équipe bu football.
Politique bi noonu la mel. Da ngay football, da ngay ñëw yor réew mi, après kenn ñëw remplacer la. Ok, ñoom ñii fi nekk nii dañ leen di remplacer. Te man dama gëm ni 2029 lañ leen di remplacer.
D'accord.
Parce que liggéeyuñ ci réew mi loo xam ni man pour man war nañ fi mën a toogaat. Mais au moins ki nga xam ne Yàlla may na ko mu doon messie, muy le président Macky Sall, ñu waxtaan ak moom, mu dem xool nan la mën a waxtaanee ak buur bi, ñu libéré booy ñu ñibbi si seen dëkk. Parce que ñii dañ doon défendre les couleurs du pays.
D'accord.
Beneen bi ci des, gis nga bañ fa jógee, Alaaji Diouf génn na fi wax. Ñu ŋànk ko. Lu ne ñu yekk ko ko. Mais bi ñu demee ba xam ni les Sénégalais dañu solidaire ak ki nga xam ni mooy El Hadj Diouf, dañ ko jël teg ko ci suuf. Sénégal dafa toll foo xam ni nit ñi dañu war a juboo doon benn. Yéen mën ngeen fi nekk di jiite, mais il faut que nit ñi di leen critiquer, parce que ci critique ngeen ñëwee au pouvoir. Li fi nit ñi di def te pourtant ñi fi doon nekkoon, lu man dama jàpp ne lu baax lañ doon def, parce que ñoom liggéey nañ fi. Mais yéen defagu leen rond point ci dëkk bi, doo daan gisaguma boo xam ne samp ngeen ko fi ba pare, bëggu leen kenn taxaw wax ni réew mi doxul. Mais il faut xam nga nit, il faut que nga accepter, parce que ñi lay critiquer, man li may bañ xam nga mooy ban kuy critiquer di saaga wala di xaste wala di fenal nit. Mais bu doxulee, ni Sénégalais dañu am droit taxaw ni lii doxul.
D'accord. Alors
te réew mi nag dëgg dëgg neex Yàlla. Yow yaa ma invité fii ci plateau bi. Mënoo ma wax benn secteur boo xam ne mu ngi dox. Koo xam ne xuloo nga ak journaliste yi, xuloo ak jaaykatu picc yi, xuloo ak jakartamaan yi, xuloo ak tablier yi, xuloo ak baykat yi. Baykat yi ñu ngi réclamer seeni affaire, mais da ñoom kan lañ jubal ci réew mi?
Waaye maam na dafa mel ni jaaykatu picc de laa métti de.
Non, jaaykatu picc yi dafa ma métti, dafa ma kii quoi, dafa ma traumatisé, dafa ma bett quoi. Picc, jaaykatu picc. Ñu ne kuy yow non, am na sax ñu may dégg ñuy joxe argument naan non, dañuy bañ kuy torturer picc yeeg yooyu. Mais ñaata ay nit la ñuy torturer fii? Ay nit jàpp leen, tëj leen ci prison bi, après jékki-jékki bàyyi leen, ñuy defuñ dara. Bu fekkee ne liberté la kay, nañ libéré nit ñi ba pare. Mënoo téye Farba Ngom ba pare libéré ay picc. Voilà. Loolu moom c'est que loolu la quoi, c'est que man daf ma choqué. Affaire bi ma ko gisee, ma gis ci internet bi, gis ñuy tuur picc yeeg yooyu, comprendre la, man dafa ma jaaxal quoi.
D'accord.
Dëgg dëgg neex Yàlla. Man pour man, ku amul looy def mooy topp loolu di ko def quoi.
D'accord.
Voilà.
Anita Diop mi fi amoon xewoon fi ay temps ci opposition, ñu daan gis yenn xibaar yu bëri foofu lañ ko daan gisee ci page am muy Anita TV. Démb nag publié na ci page am, nee na ouragan ubal asamaan ba jant leer ma janook satellite, le retour c'est ici, partagé au max. Anita mu ngi ñëw, ñëwaat na de, nee na. Gis naa nag ci yenn commentaires yi am na ñu naan Anita dañ ko identifié teg ko loxo.
Man dafa ne woon Anita moom dañu waxoon ji nañ ko fi woon Pape Malick Ndour.
Waaw.
Ji nañ ko fi ku nekk. Kon ñoom xamuñu ba léegi kan mooy.
Waxoon nañ sax ni ba jaxate la.
Waaw, kon ba léegi xamuñu kan mooy kan, mais Anita mi ponkal la ah. Man Anita man
Foog naa ni sax yow la, yow ak sa référence actuelle.
Man de ñii man affaire bi jaaxal na ma. Anita kon moom, Anita nag moom man jaaxal na ma. Kon fi mu toll nii daal di ñoom jàppuñu ko ba léegi. Ah Penda.
Doy na waa de.
Ah man de daf ma jaaxal. Anita daal sa waay nañ ko wax boog bienvenue. Ah oui, parce que tamit tey jii am na ñoo xam ni pouvoir lañ àndal, am na ñoo xam ni opposition lañ àndal, am na ñoo xam ne ci digg bi lañ nekk, mais bëgg nañ di xam yenn affaire yi lan moo xew. Te Anita nag defe naa da daan wax ay wax yoo xam ni peut-être arrangé wul gars yi. Xam na nit buy wax lu la arrangé wul, da ngay dem def le tout di ko voilà diaboliser kii. Te ñoom am nañ ay nit yoo xam ne tamit ñoom lu leen neex la ñuy wax. Gisoo sëriñ boobu keroog nekk ci toolam di wax leneen, gars yi génn xëy toog une semaine di diaboliser sëriñ bi, lu nekk ñu yegg ko. Comprendre la? Te loolu dëgg dëgg neex Yàlla dafa war a jeex ci réew mi. Parce que Sénégal dafa am ay symboles yoo xam ni, dafa am ay limites yoo xam ne nit ñi waruñu ko mën a dépasser. Te boo xoolee depuis yenn événement politique yi am ba léegi, xam nga, ñu ngi gis ay nit yoo xam ni, xam nga, ñi warul wax ñooy dem taxaw di jël ay kilifa diine, ay kilifa yoo xam ne kilifa yu mag lañ, ay kilifa aada, di leen wax du n'importe quoi. Te loolu dëgg dëgg neex Yàlla, dañuy ñaan président Diomaye bu fekkee mun na ci dara, te wax xalaat naa ni war na ci mun dara, mu xool na loolu nan lañ ko mën a régler ba régler ko.
D'accord.
Voilà.
D'accord maam, waxtu bi jeex na, maa ne bàyyi nga tàggatoo.
Bon, dama lay remercier.
Maam boobu référence Actu maa la raw, mais danga ma bàyyi li sa chaîne bi dafa décoré, da nga bàyyi ma xeeb ma.
Namoon naa la nag. Waaw non, mais xam nga tamit, xam nga dañuy wax lan la olof di wax kuy wàll yaan.
Sa dëkk tëggul.
Waaw, mais nag yow damay ñëw ci yow. Yow gis nga man Gars yi dama lay wax.
War ñëw ci man.
Dama lay wax. Am na ñu bëri ñoo xam ni tey sax dañ may gis sa plateau, xam naa dinañ ni sama waa ji merewaat naa ko. Yow moom xam nga, yow moom xam nga, yow moom yow da nga aay ci gars yi. Yow ñi gën a jafe ci dëkk bi yaa leen mën a xëcc. Est-ce que comprendre la? Mais nag c'est parce que da nga baax.
Da nga am jàmm, da nga mën sa métier, da nga correct. Comprendre la? Donc moo tax koo woo mu ñëw.
Jërëjëf.
Mais ñi nga xam ne ñu ngi may woo te gisuñu ma, nañ xam ni tamit boo may wax ni kuy wàll yaan sa kër moo tëggul. Xoola, ñoom ñoo tax may wax. Mais yow moom bokkoo ci.
Ah, kon baax na.
Di nag remercier sama jarbaat bi.
Dinaa la topp nag ci incha Allah ci élection yi.
Waay waay.
Ñu Sénégal 7 tamit dinañ la teg caméra.
Waaw.
Waaw, fas yéene.
Yële passé maa ko neexaloon de Tëngéej.
Yow yaa ko neexaloon.
Waaw oui, yële passé gars yi daan non du am dara, waa Pastef bi naan du am tous, waaye yow kii ku mu yàpp lu ne ñu wax ko. Mais bi xam nga même ci jour élection yi sax am na ñoo xam ne dañ doon ñëw ci sama bureau de vote naan Mame Gor dafa perte bureau am. Xam nga, Mame Gor amul dara. Xam nga lu ne ñu wax ko ndeysaan. Mais yooyu c'est des choses qui arrivent. Xam nga loolu mooy bokk, dafa bokk ci li nga xam ni moom mooy animer ay élection. C'est que boo xoolee temps yi ñoom Ablaye Wade doon politique, ay Abdou Diouf, xam nga lu ñu doon wax ay madame Moulin, monsieur Forage. Xam nga saboté fii, déconné. Mais léegi bi ci saaga ndey duggee ah, ak xasse si la politique yi, la politique bi yàqu. Nit ku nekk war nga mun nekk un artiste mais ngay politique. Nit mun nga nekk loo mën a doon ci àddina mais nga politique. Mais pourquoi ñoom tey jii képp ku ñu gis ni yow àndoon nga ak Macky Sall, nga war a def sa métier, ñu ne non, robinet yi tëj? Ban robinet moo tëj? Ñoom dañoo yor, dañoo xelil kenn. Ñoom ñi ñu àndal sax kontaanuñu.
Et am nañu
Non, déedéet, déedéet. Man daal ñi nga xam ne ñoo yore yenn responsabilité laa gis ñu am yaram, mais booy sonn nañ de. Ñoom ñoo gën a sonn, ñi ñoo gën a sonn opposition bi. Billaay wallaay, man damay gis barki dem rek maa ngi am benn.
Mais moo tax ñu ne opposition bi actuellement mënuñu.
Barki dem dama am benn Barki dem dama am benn ouvrier bu ñëw am benn affaire bu ma doon liggéeyal suma kër quoi.
ñoom ñoo yore xaalis bi.
Mu ñëw di ko liggéey quoi, ñuy waxtaan ba si yàgg mun ma: "Grand, li ma gën a rëcc sama àddina mooy li ma wooteel ñii." Billaay, c'est que da nga koy gis nit ñi di la ko wax nii.
Ouvrier bi gisul xàmmee la rek xaw a.
Non, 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 dama non, c'est que nit ñi dañu découragé. Gars yi bëri dañu découragé parce que ñii li ñu doon wax, ñoom dañoo wax naan bu ñu jëlee nguur gi, tubaab yi ñooy jóge fële di ñëw fii di immigré si. Ban tubaab moo fi ñëw?
Waaw, mais ñi ngi doog a toog nag.
Yow ñaata gaal barki démb temps yële passé?
Mais maam, ñoom c'est-à-dire ñoom yàgguñ nag.
Ban yàgguñu? 2 ans.
Demandé trop.
2 ans.
Mais buñ fi
ñu leb loo xam ni li ñu leb Macky Sall en 12 ans, Macky Sall li mu leb en 12 ans ak Macky Sall li mu ci liggéey yëpp, yow ñuy wax presque li nga leb jege na li Macky Sall leb ci 12 ans. Macky Sall defar ci BRT, defar ci ay pont, tabax ci ay université, tabax ci ay hôpitaux, defar ci bourse familiale, def yëpp. Yow tey ji étudiants yi sax yaa ngi taxaw naan seen bourse da nga koy dagg.
Étudiants yi de ñoom nee nañ.
Waaw, dama lay wax.
Seen Étudiants yi seen rappel yi maam, ñoom ñu ngi ciy kat.
Donc ñoom mooni bi ñuy leb. Waaw, moom laa wax tey jii mooni bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy leb, dañu wax Sénégal yi xaalis bi ñu leb ci 2 ans yi nga xam ne Macky Sall 12 ans la fi def, ñoom li ñu leb presque jege ko wala mu ëpp ko, fa lañ ko def.
D'accord maam, waxtu bi jeex na tàkk.
Comprendre la. Voilà.
Jërëjëf, kontaanoon naa janoo ak yow. Maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier équipe technique bi àndoon ak ñun tuuti, moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7 yi ñu safoo suñu ay programme. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.